Di la jaajëfal, di la ñaanal sutura, gudd fan ak wér. Mbébét bi nga xam ne moom nga am ci sa biir xol, maa ngi lay ñaanal Yàlla nga dund ba suñu Borom jël teg ko sa loxo, nga jox ko Sénégalais yi. Amadou, man Yàlla daa dogal ciment laa te benn yoon rek lay tooy.
Wax nga wax.
Dogal nag ma bëgg la.
Loolooy góor de.
Te nag li may wax daa am solo. Bi ma lay njëkk woy, c'était en 2016. Man bàyyiwuma ba tey ma woy la. Bi ma lay woy booba xale laa di doog a door. Ma woyoon la booba yaa ngi nekk finance. Ma def la suma papa, nga def ma doom. Kon nag man ciment laa, benn yoon lay tooy. Ba pare lenn rek la ñor, mooy Sénégal dund gi wàññeeku, courant bi wàññeeku, boo yi nga xam ne ñi ngi dem di aw ci gaal yi di dem di tukki. Yow xam naa boo toogee dina fi dëgg. Ku ma ko tàccul, Yàlla nga fekke déwén. Jërëjëf jëf, jërëjëf jëf.
Waa léegi nag, léegi Sénégalais moom la Sénégalais yi la bëgg. Xam nga maire de Xelkom ñëw na moom itam. Mi ngi woon ci salle bi, mi ngi toog ànd ak Amadou Ba. Maire Sénégal yaa ngi, maire yaa ngi.
Mais Ablaye, xam nga Fadima Tall.
Waaw.
Haute conseillère collectivité territoriale.
Dëgg la.
Moom tamit jóge Louga.
Dëgg la.
Ñëw na.
Fatima Tall men.
Fu mu toog, sama xarit nde njaxasoo daf fay toog.
Ayca président, yow la ñuy déglu.